Ñuy daal di jox kàddu gi inspecteur Abdou Lahad Lo, moom it ci 10 simile mu waxtaanal ñu ci majlis bi, mooy njàngam cosaan moomu, ak tamit njàng mi nga xamante ne moo jóge ci suuf, ci lu dul njàngum alxuraan bi rek, ba keroog ngay egg université, mooy pré universitaire bi. Sëriñ Abdou Lahad.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Kon mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di rafetlu yitte ak gëdd jure ji ngeen jox projet wala naalu sëñ Muhammadinul Muntaqa bi, xafizahu llahu taala wa raah, te lépp jëm ci luy yewenal dunduk doomu aadama fii ak fële. Man nag liñ ma santoon ma waxtaane ko ci complexe bi ñu tudd sànq, mi ngi aju ci njàngalem majalis. Majalis mooy njàngum cosaan mi nga xam ne ci la mag ñi daan jànge xam-xam, xam-xamu diine ak xam-xamu langue arabe. Balaa ma dugg ci waxtaan wi nag, bëggoon na ma tudd lenn ci ay tomb yoo xam ne day leeral importance bi njàngum majalis am, rawatina ci yoonu murit. Xam ngeen ne jàng ak jàngale ak yar dafa nekkoon priorité ci wooteeb Sëriñ Tuubaa bi, te ku ne xam na ne ca jamonoom benn xeetu daara moo amoon buy jàngale xam-xam, muy jàngale majalis. Kon sëriñ bi bi muy ñibbi si Tuubaa, benn xeetu njàngale la bàyyi ginnaawam, muy njàngale majalis. Loolu li muy firi mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ formé ci yoonu murit ca jamonoom, ñu ngi leen formé woon ci daara yi ñuy wax daara majalis. Loolu kon day wone importance u njàngale majalis. Ci xeetu njàngin woowu it ci la mboolem kilifay tariqa bi génne, comme ni ko sëñ Ahmed al Badawi doon waxe sànq, ñu mel ne xulafaa tariqa al muridiya, mboolem xalifa yi ci njàngale moomu lañ jànge. Naka noonu mboolem borom xam-xami yoonu murid ñi fi jàng xam-xam ci yoonu murid ca jamonoy sëriñ bi, ñoom ñëpp ci njàngale moomu lañu génne. Ñenn ñi nekk ay fuqaha, ñi ci des nekk ay udaba ak ay shuara ak ay mufakkirun ak ay ulama mawsuiyun, ñoo xam ne ñëpp ci njàngalem majalis mi ci lañ génne. Kon loolu day wone njàngalem majalis place bi mu am ci at tariqa al muridiyya. Lu mel noonu lañ jàpp ne moo tax Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafizahu llahu taala wa raah, bi mu toogee jataayam bii, li mu njëkk a def wala jéego yi mu njëkk a def bokk na ci wooteel Serigne Touba luy dundalaat daaraam ji. Loolu nag ba mu amee, comme ni ko mbokk yi leerale sànq, dañoo def liggéey bi ay pàcc, pàcc bu ne mu am ñuñ ko sant. Ñun laj na bi ñu doon liggéeyee muy lajnatul majalis, Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo ko jiite. Bi sëñ bi wootee woote bi ba coordination bi joxe ay indication, joxe orientation, ñu bari def nañ ay proposition yoo xam ne dafa jëm ci liggéey bi. Ci benn bis di 18 février bii passé ci lañ daje nag ngir saytu proposition yooyu, seggaat ko, génne ci li ñu mën a tuddee curriculum njàngale majalis. Ci curriculum boobu nag ci la ñuy accès suñu intervention bi. Curriculum majalis bi, yan composante wala yan pàcc moo nekk ci biir, loolu la ñu war a waxtaane. Wax nañ ko sànq ci njëlbeen gi, vision bi nga xam ne moom la sëñ Muntaqa déparé, tàllal ko ba mu mat sax 300 at. Loolu kuy tabax ab curriculum da nga bàyyi xel ëllëg. Finalité ak vision dafa baax ci curriculum. Loolu moo tax curriculum majalis, finalité wala ahdaaf yi nga xam ne moom la visé mooy waajal ab jullit bu baax. Waxuñu ab citoyen bu baax, mais ab jullit bu baax boo xam ne day am xam-xamu lislaam, waaye yow ci àddinaam am ay man-man yu ko mën a taxaw ci wàllu liggéey ba mën a sottal ak dundam ci àdduna. Loolu benn la ci. Te loolu lépp wala ñaar yooyu da koy may Mu dégg lislaam ci anam gi ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jàngalee. Leneen li mooy jullit bu baax boo xam ne day sagoo bokk gi mu bokk ci réew mi, fonk identité am, fonk cosaanam. Ba tey jullit bu baax boo xam ne day xam ay ak xam ak i sañ-sañam, xam ay warugaram ci diine ji ak ci réew mi ak ci àdduna bi. Waaye du yem ci xam gi rek, daf koy jëfe. Jullit boo xam ne dina mën a jottali wooteeb lislaam bi ak wooteeb Sëriñ Tuubaa bi fu mu mën a nekk ci àdduna. Jullit boo xam ne day mën a dugal loxoom bu baax nag ci lépp luy suqali développement Sénégal ak développement àdduna bi. Loolu mën nañ ne mooy vision bi lal curriculum majalis bi. Loolu nag pour mu am, dafa am ay xeeti xam-xam yoo xam ne faw nu sukkandiku ji. Ci biir xam-xam yi nag, dañoo seetlu ne am na xam-xam yu bari yoo xam ne ba tey jii mi ngi dund ci majalis, am yoo xam ne nekkoon na fi waaye xëy na xaw nañ koo woyofal léegi, am yoo xam ne jamono laaj na ko. Yooyu yépp nag lañ dajale génne ay matières yoo xam ne moom la ñuy jàngale ci majalis. Dañ koy tënk ci ay domaine rek. Am na lu ñuy tudde al ulum shar'iyya, mooy science religieuse wala science islamique. Loolu nañ ci jàng lu mel ne at tawxid ak fiqhul islami ak usulul fiqh, maanaam at tasawuf ak al axlaaq wal adab. Tawxid mooy xam-xam bi lay jàngal wàllu wéetal suñu borom ak jox ko àqam. Al fiqhul islami, attey lislaam yi. Usulul fiqh ay règle la yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir génne atte yi. Al axlaaq wal adab mooy wàllu jikko. Ulumul xadis mooy xam-xam yi aju ci wàllu xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ulumul quran dañ ko ciy jàng, mooy xam-xam yi aju ci wàllu alquran. Ak siira mooy dund yonente bi wala jaar-jaaram, ak taarix lislaam ba ci suñu mag ñu baax ñi seen taarix. Loolu lépp day dugg ci ulum charia yi nga xam ne dañ koy jàng ci biir majalis bi. Mu am beneen pàcc boo xam ne ci wàllu langue ak littérature lay jëm, mooy ulumul luga wal alaat wala ulumul luga wal adab. Loolu dañ ci jàng lu mel ne grammaire, qawaidul luga, naxwu, sarfu, imla. Dañ jàng lu mel ne littérature arabe ci jamono yëpp, époque yëpp, la commencé ci al asrul jahili ba ci al asrul hadis. Loolu dañ ko fiy jàng. Di ci jàng yeneen xam-xam yu bees yu mel ne an naqdul adabi, muy critique littéraire. Di jàngale technique de rédaction, muy fànnu tahrir. Di jàngale al lisaaniyaat, muy linguistique. Di jàngale lu mel ne fiqhul luga, muy philologie. Di jàngale al arud wal qawaafi, di métrique arabe. Di jàngale nag la littérature sénégalaise d'expression arabe, mooy al adabu sénégali al arabi. Mag ñi seen production yi ñu defoon ci wàllu littérature dañ koy jàngale ci daara ji bu baax a baax, te loolu manqué na ci majalis yu bari. Dafa jàngale ulumul balaax, muy la rhétorique, ak yeneen xam-xam yoo xam ne day may nit ki mu ubbeeku ci wàllu làkk ngir mën a jot li woote bi. Dinañ fa jàng li ñu tuddee sciences humaines yi ak sciences exactes yi. Ci biir sciences humaines yi mooy xam-xam yi nga xam ne defar doomu aadama ak tax a jóg. Lu mel ne ilmul ijtimaa, mooy sociologie, danañ ci am ay initiation. Ilmul falsafa, philosophie, dinañ ko fa jàng. Dinañ fa jàng ne ilmul mantiq, mooy la logique. Di jàngale ak taarix al aam, mooy histoire générale. Di jàngale géographie générale, géographie Afrique ak bu Sénégal yëpp dañ ko fay jàngale. Dafa jàngale lu am solo ci wàllu diine, muy ilmul xisaab, muy arithmétique. Di fa jàngale ilmul falak, muy astronomie, ak yeneen xam-xam yoo xam ne jamono daf koo laaj ñu bëgg koo sóoraale ci biir njàngale mi. Dina am sax nag ay éléments méthodologie de recherche yoo xam ne dañ koy dugalaale ci biir programme bi ngir jàngal ndongo yi nan la ñuy gëstoo, nan la ñuy bindee ay xeeti gëstu yooyu. Loolu kon mooy li aju ci liñ fay jàng. Yoon yi ñuy war a jaar nag ngir nose njàng moomu bokk na ci ne Njàngale mi wala daara ji wala majalis ko def ay cycle. Am na cycle fondamental, ñetti cycle la: cycle fondamental, cycle intermédiaire ak cycle supérieur. Ñetti cycle yooyu moom mooy daara majalis ji. Marxala bu ci nekk wala cycle bu ci nekk 3 at la, 3 at lañ fay jàng. Cycle fondamental mooy al marxala al asasiya, cycle intermédiaire mooy al marxala al mutawasita, cycle supérieur bi mooy al marxala al aliya, nga xam ne niveau université la war a nekk. Loolu kon mooy benn forme organisation wala nu sa njàngale mi. Beneen bi mooy waaw, kon nee nañ ma conclure, kon maa ngi dellu. Kon xam ne lu bari des na ci nag ci kii bi, te ñaari pàcc lañ ma joxoon nit man, mooy leeral njàngaleem majalis mi ak njàngaleem li jiitu njàngaleem université. Kon may jéglu baax a baax ci
Joxe ci xalaat rek mu ngir mu xaw a leer ci bopp nit ñi. Su dul loolu rek dafay mel ne
Waaw, boobu liñ ci waroon wax rek mooy daara ji, comme ni ngeen ko xamale, ab système la ëmbaale, wala vision Sëñ Muntaxa ab système la ëmbaale ak benn établissement boo xam ne dañ cay tàmbalee.
dérogation lañ lay defal rek.
Bu ñu waxee njàngale majalis, solo sim am, loolu jubluwuñ ci ne yeneen daara yi nga xam ne dañoo soqi ko ci majalis, muy yu mel ne daara yi Al Azhar yi, daara yi Cheikh Ahmed Gaynde Fatma ak yeneen école arabo islamique yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi, nekk ci réew mi, di fi def liggéey bu am solo. Yooyu it amoon na ab kuréel boo xam ne ca lañ doon yënguti di ko xalaatal, di saytu liggéey ba. Dadi nag daaray sëriñ bi ñetti pàcc yi la ëmb, waaye yooyee lañ ca jot a tënk, képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu woowu am nga salaxiyatu man ca jariñu bu baax a baax. Te it sëriñ bi ci boppam am na yéene jàppale leen bu baax a baax ba seen liggéey biñ am solo biñ jot a def ci réew mi, ñu continuer di ko mën a amal ci anam gu sell yooyu. Kon maa ngi tënkaat foofu ndax dañ ma tan bii ne waxtu wi jot na, di jéglu bu baax a baax nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.